N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Utali boori Tëngéej ci ni ci démb kon la ñu xibaar ne dañ fa daal di faat ab tut tànk bu jigéen boo xam si ay atam mi ngi toll ci 8. Loolu xewe kon ca boori Bargny. Gannaaw nag bi nga xam ne si li génne ca certificat de décès ba, li mu fesal moo di ne kon ndaw si amul viol, waaye dañ ko daal di xoj ba mu jaare faa ñàkk bakkanam. Ba nii nag kanu njort ni moo def njombelu ni mel, police teg na ko loxo. Abdou Diouf Diagne.
Kenn ki nga xam ne tegagul nan ko ci loxo, ndaw la lu am 17 at. Moom mi nag mook Anta Ndiaye xamante nan ndax ñoo bokk benn quartier bu ñu dëkk fële ca Fenkon. Na jamono ji nag ñu ngi koy déglu ci commissariat bu police bu Bargny, wante nag dafay lànk, nangu wut a tontu ci li nga xam ne nag mooy laaj yi nga xam ne moom la ko enquêteurs yi di laaj. Moom mi nag nga xam ne dañoo jàpp ne loxoom génnut ci faatuk Anta Ndiaye gi, ñu ngi ko teg loxo ci guddi talaata jàpp àllarba. Jamono ji nag ba léegi ni xamaguñu lan moo waral mu daal di koy faat. Enquête bi nag ñu ngi koy wéyal. Autopsie bi li mu wane nag mooy kii di Anta Ndiaye kenn sàkkuwu ko, wante dañu koo faat te jaare ko nag ci daal di koy xocc ba pare tamit ay gaañu gaañu ñu daal di koy gis ci yaram wi. Ci fàttali nag, Anta Ndiaye ñu ngi ko fekkoon mu faatu 25 ci weeru avril nag ci benn bâtiment boo xam ne àggul, nekk ci quartier Kipa Garage ca Bargny. Moom moomu nag ñu ngi ko mujjee gis ginnaaw bi nga xam ne dafa jàngi woon ci benn école arabe. Ci noonu nag la ñu ko doon wër, te ñi nga xam ne nag ñoom ñooy faral di for ay feeraay, ñoom nag ñoo daal di xam ne ni am na ab néew xale bu jigéen boo xam ne gis nañu ko ci bâtiment bi li nga xam ne àggul.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.